Man leen dëgg la, ndax ngemb naa mu ngemb ñu dem ci mbapat di ko toj. Waaye ñaata at laa moom, ndax daf ñu daan topp ñu koy dàq. Ma ne gars yi, xale bu bëggee dara di ko fowe, waaye bu ko dàq, ndax mën naa doon leneen ëllëg. Ni ko su may demati mbapat kaa ñu ànd. Ma dem mbapatu jokkul ànd ak moom mu ngemb di daan ci petite catégorie bi, may daan ci grande catégorie. Ba làmb ja jeexee, ma ni ko gëmal li ngay gëm, âge bii nga dugg ci làmb mënoo am licence, mënoo bokk, waaye làmb da nga koy teel a tarbi yu mu fekk si la. Léegi nag ñoom ëmma taxaw ñu gis ko ni doon na bëree ndoog Père Pala, kon màggat la. Man leen waa baax na, màggat googu moo leen di nax, waaye yaakaar naa ne ku dajeeg moom boo ko daanee dem fanaane hôpital, ku la daanee nga fanaane hôpital. Xale baa ngi nii, fonk ay magam, fonk ay baayam, kenn mënu ko ci xari tabaski yi ci ñun, kenn mënu ko ci soxla yi ci ñun. Lépp lu muy dugg woo magi Pikine déew ñoom, këram buntam du tëju. Man fu ma ko fekk day ubbi otoom ni ma père lan la, ma waxtaan ak moom. Barki démb laa ko topp ci benn saal fële fu may bañ a tudd, dem di waxtaani jeeg moom ci combat bi mu nekk. Kii nag fierté Pikine la, kon bu ñu ko tuddee dinaa wax ci moom, dinaa ko gërëm, danaa ko sant, wax leen fi muy jaar ak waa Pikine. Waaye nag un grand monsieur di promoteur bu mag di jamaïcain yegg si na fi, l'homme le plus informé, information moo ko ëpp ci Sénégal. Bu yeboo jomaay na ko jël teg ci wetam, jamaïcain ngi nii toog.
Jërëjëf Alaaj Pala, dañuy wax rek doyen Maysa Pouy ni la am na benn association bu bees bu judd, mooy les jeunes promoteurs. Seen président agsi na te nee na dafay secondé soutien ki nga xam moom monsieur Bira Sène muy Ouzin. Tàccu leen leen bu baax les jeunes promoteurs. Kon question bi ma bëgg a posé, yéen ay nitu làmb ngeen, da ngeen di suivre làmb, ñi ay acteurs lañ, ñi ay amateurs lañ. Kan moo mës a dégg ama Eumeu Sène mu wax lu ñaaw? Kan moo mës a gis Eumeu Sène le roi des arènes mu am ak adversaire am signature dépassé ko lu mooy dafay jaay combat? Nit ku yaru la, nit ku baax la, nit ku tey la, waaye nit la koo xam ne ku yokk làmb la, te ku yokkul ku nekk da nga wàññi. Tàcc leen Eumeu Sène bu baax a baax, vous avez la parole.
Ok, merci. Waaw, asalaamaaleykum, maa ngi nuyu ku nekk ci turam ak santam, di nuyu ñu fi teew ñëpp, di nuyu Père Balla Diop bu baax, parce que li mu wax dëgg la. Père Bara dafa bokk ci ñi ma formé, di ma corriger, di ma wax nii la ak naka la. Ba tax na saa yi ma amee combat fu mu munti nekk dinaa ko wëri toog waxtaan ak moom. Waaw, ku ma jàngal bëri la, ku sonn ci man la. Su ma jógee foofu maa ngi nuyu président bu baax a baax, di ko jaajëfal, li mu wax yëpp dëgg la. Te tamit aussi gis nañ ba mu yoree CNG bi liggéey bu rafet mu ci liggéey. Loolu tamit aussi ak nu mu mel ak lutteurs yi, nekk suñu waay, nekk suñu kilifa. Kon tax na tamit aussi bu amee leneen lu mu jublu pour am ci ndam, incha allah dañ koy taxaw, rawatina mu defee ko Pikine. Du nuyu nag ñi fi nekk ñëpp. Waaw, kilifa gi maa ngi lay nuyu, ñu ngi lay ziar wér, di am contentement ci ñi fi nekk ñëpp, ci kanam yi ma gis yëpp. Suma grand tamit nu mu tuddati lay bari, maa ngi lay nuyu bu baax, bokk na tamit aussi ñu ma formé. Di nuyu Lanjang ak Seex mi nga xam tamit suma staff la bokk, ci équipe bi la bokk. Maa ngi ko nuyu bu baax, di sant Yàlla nag bu baax, di julli ci yonent bi, di gërëm sumay ñaar waajur mag, di ñaanal Sénégal Yàlla fi jàmm yàgg. Ñi nekk ci hôpital Yàlla fukki seen bopp, waaye daw yi Yàlla yërëm leen te xare leen àjjana, ñi caabi féetee ginnaaw ñu génn te bañ fa dellu ba abadan. Maa ngi nuyu ñëpp nekk turam ak santam, su ma juumee ñi xam ne doomu aadama laa rek, waaye mais ñi ngi sant bu baax, di la ñaanal nag fi ngay jëm Yàlla na fa Yàlla yiw Yàlla jublu. Merci, jërëjëf. Ok, maa ngi dawa.
Jërëjëf. Léegi nag dañuy def jox direct rek monsieur Maysa Pouy mu continuer li nga xam ni moom la yoroon muy programme bi, parce que yaakaar naa président structure yi la war a dugal. Iba Dieng moo fi remplacé waa Guédiawaye, waaye monsieur le président Abdoulahad Ndiaye sa frère dafa génn, dafa am urgence, loolu moo tax teewul, waaye nee na xolam a ngi fi, xelam a ngi fi. Kon dañuy bàyyi rek monsieur Maysa Pouy mu continuer li nga xam mooy programme bi. Jërëjëf, ma gunge Eumeu Sène comme d'habitude.
Merci, merci, merci le grand MC. Donc fi mu toll nii presque ñoo ngi ci dernier virage bi. Dañuy jox les candidats prétendants pour les districts ñi nga xam te ne teew nañu tey fii ci salle ak les associations associées.
Donc ñu jàppandi rek, comme temps bi mu ngi gën a kii, donc ñu gën a chronométrer temps bi rek. Donc sans plus tarder, dañuy jox monsieur Jamaïcain promoteur mu ñëw jël la parole. Se prépare Ousmane Ndour, lutte sans frappe. Donc Jamaïcain mooy jël, après Jamaïcain Ousmane Ndour mooy ñëw.
Jamaïcain.
Pour mu gàtt rek, kenn ku ne am nga 2000, chrono baa ngi ma yor na.
Jam.
Asalaamaaleykum wa rahmatullah. Gannaaw bu ñu siyaaree mbooloo mi fi teew yëpp, di leen sant, di leen jox seen wàccuwaay, di rafetlu jotaay bi mel nii. Tey nag li fi suñu tànk mooy président Bira Sène fas yéene wan askan wi fan la jëm. Ñun nag buñ fi ñëwee dañuy am mbégte, ndax nag lu jiitu ñu teg ko fi, il faut ñu delluwaat ci ginnaaw tuuti. Moom dañ ko fi indi jamono Covid, mu tëj làmbu, làmbu toog ay at tijjikuwul, promoteur yi jooy du fi ñu jaar ba tëgg làmb. Mu ñëw def ni ñuy doowee njiit, teg ay pexe, dem seeti autorité yi, xamal leen ne leen dañu bëgg ñu tijji làmb ji, mbër yi dinañ vacciné wu ak promoteur yi dinañ def distance de sécurité, mesure barrière yi, tegal leen programme, xam-xam ak idée, ñu ñëw sukkandiku ci loolu ba tijji làmb, làmb am. Avant muy ñëw ci làmb, toll na 4 ans yoo xam ne chaque làmb benn mbër bu mag mooy bëre, benn grand combat mooy am ci année bi. Ba nag nit buñ ko joxee benn affaire mu dox, mën nañu jàpp ne affaire bi mu dox ko jig na ko. Bi mu yoree làmb, bi mu tijjee làmb ba année bi mu fiy jógee, si la roi des arènes bëre deux fois, Eumeu Sène mu toogoon fii bëre ci deux fois, Tapha Tine bëre ci deux fois, Balla Gaye bëre, Ama Baldé bëre deux fois, mbëri mag yépp kenn sobewul. Kon kooku munuñ ne jigul làmb. Bi mu fi toogee tamit dégg na lu nekk, keroog bi mu fi jógee dégg na wax yu nekk, waaye dafa jéggale, dafa baale. Bi mu fi jógee ba léegi dégg na lu nekk, waaye dafa jéggale, dafa baale. Moo tax ñun mun nañu wax ne moom mooy Nelson Mandela. Tey bu jógee taxaw jàkkaarloog ñun du ñu laaj ne dafa soxlawaat, ñun ñoo dem jëli ju ko, ñëw na ko ñun yow lañ soxla. Ndax nag làmb du lu ñuy fowee. Tey am na ci ñoo xam ne bu desoon ci ñoom ñu ne candidat lañ, man damay laaj làmb ji te gëm naa ne maa leen di gañe. Yaakaar naa bu fi defoon lu ñaaw du am fitu tey jàkkaarloo ak askanu làmb ne leen damay laaj làmb, wax dëgg yàlla. Te nit boo am, booy am da ngay am ci dignité, boo perte nga perte ci dignité. Bi mu fi jógee ñëpp gis nañ lim fi def, waaye kenn déggu ko mu wax làmb dara wala mu xalab làmb, te loolu lu jafe la si jamono jii. Kon ñu ngi koy ñaanal yàlla defal ko jàmm, defal ko salaam, defal ko kàttan ba incha allah le 27 nañ teel a ubbi urne yi 8 heures balaa 9 heures mu tàqali ko gaay. Baar bii nii moo ko fi indi, jooy nañ ko ay at. Mbër da doon bëre daan ñu xañ la sa àq, xañ la sa yelleef, jox sa adversaire ndam, nga dem def 25 000 recours. Soo paree coono yi nekk ngay daj pour communication bi amaat. Bi mu ñëwee li mu njëkk a def mooy indi VAR, yaakaar naa tàqali ko mbëri. Kon ñun làmb ñoo ko amee njukkal, te incha allahu rabbi nañ ko ko fay ci la 27 décembre. Ñu ubbi urne yi 8 heures balaa 9 heures 30 ñu tàqali ko gars yi. Jour boobu sax man damay ñaan na làmb am. Le 27 làmb dafa war a am ci jour bi. Làmb dafa war a am ndax balaa 10 heures gëm naa ne mbir mi dina tas incha allahu rabbi. Di ñu nuyu ñëpp, sant ñëpp, di gërëm ñëpp, di ñaanal ñëpp jàmm, xew sutura bu baax a baax.